Jërë ngeen jëf. Bali fetal yi ñu jàppoon ci Pire, yëf yaa ngay bëgg a rax. Libération nañu ci lu amul benn werante, mbiri terrorisme la ñuy ragal mu rax ci dossier bi. Ubbil yéenekaay bi. Démb ci talaata ji yem ak 5 fan ci weeru novembre ci la parquet bi ubbi ab information judiciaire tuumay association malfaiteur yu lëkkaloo ak ñu yëngu ci wàllu terrorisme, yore gànnaay ngir di waajal ak terrorisme ak yu ni mel, moom la ñuy wër ci yooyu le tuuma. Macky Tall Ndiaye di waa ji ñu ne moo doon dawal wata bi ñu fekkoon bali fetal yi ba jàpp ko ci Pire, mook beneen waay bu ñu naan Ahmed Ndiaye newoonub contagam ca Ross Béthio, ñoom ñaar ñëpp mandat dépôt nañu leen, ñoo nga ca kaso ba. Tey jii ci la ñu war a jàkkaarloo ak juge bi. Soldat bii di Amadou Bekay Sangaré te ñu ne lépp moom la, Libération ne nañu moom léegi tey gendarme yu section recherche yi teg ko loxo. Ñu bàyyi Libération te dem ci révélation yi journal L'Observateur xëy joxe ci 700 kilo cocaïne yi marine bu l'armée Sénégal jàppoon ci géej gi. Dorog boobee ak njëgam toll ci 30 milliards ak juróom, réewum Brésil la jóge woon, waroon a dem Europe, jotoon naa jaar Maroc. Bi koy soldat yi Sénégal yi di jàpp, jàppale woon nañu juróom benn nit yu ne woon ca bato ba. Ñoom ñëpp war nañu leen a yóbbu ca kanamu procureur ba. Coowal dorog beeg coowal bali fetal yu bari ñu sàccoon bëggoon koo génn réew mi mel ne lu ëlëm journal Le Quotidien ba tax mu xëy di yëglu insécurité dans l'armée, maanaam ñàkku kaaraange ci l'armée bi, moom la journal bi xëy bind ci xëta mu njëkk. Pétrole beeg gaz bi ñuy wax ci réew mi ak coow li ci laxasu, moom la Sud Quotidien xëye ba wax ñu ne contrat d'exploration bu pétrole beeg gaz bi ñenn ñu doon jébaane ba mu teree ji woon ci yoon, yoon di justice tàmbali na audition yi. La Tribune nañu loolee moo yóbbu woon Abdoul Mbaye ak Birahim Seck démb ca kanamu doyen des juges. Waaye ba ñu fa demee, mboolem lu ñu doon joxt ak doon ko ragal ci yëf yi mu di soupçon yi, dëggal nañu ko ca kanamu juge bi. Les Échos nañu kuréel gii di Congrès Renaissance démocratique ñoo ngi tuumal doyen des juges ne dafa jalgati loi bi ci li mu yeex a fixé consignation bi jëm ci plainte bi ñu defoon ñoom Franck Timis ak ñoom Aliou Sall. Macky Sall ci enquête dina kay report élection locale yi ak dérèglement calendrier électoral bi. Enquête gis na ni mbir yi ca kaw la ñu ko sabantalee te nag dugguleet, ndax atum 1984 ba suñu jonni yàlla tey musuñoo am ci réewum Sénégal ay élection locale yu ñu tuxalul. L'Observateur nañu élection locale yi ñu waroon a amal ci réew mi benn fan ci weeru décembre te mujj koo dàq, gouvernement bi wax na ne gën ko yàgg dinañu ko def 28 fan ci weeru mars atum 2021. Journal bi gis ne dogal boobee dogal la bopp li ci laxasu ci calcul politique kenn xamul nu mu toll. Fi ñu toll nii, Source A nee nañu gaa ñiy jàppal tànk directeur général poste ba woon di Pape Siré Dia te fare ca Louga amatuñu jàmm te it amuñu lu leen neex. Mu di mouvement ànd ak Siré Dia moo waral ñu def ab conférence de presse démb ca Louga, wax fa ne li ñu bëgg moo di nit ko mel ni Siré Dia ak fi mu féete président Macky Sall ak njariñ li mu ko amal, rawatina ci élection bu doon seen sago président Macky Sall gën a dooleel Siré Dia, ndax nit ku mel ni Siré Dia kenn du ko am di ko sàggane baa nga koy ginnaawal. Ginnaaw loolee ñu wax ci xibaar bi fi jiboon jëm ci hôtel Lamantin. Ubbil Libération, dañu fay waxoon ne ca hôtel Lamantin dafa am benn client bu fa ne woon doon doxaan juróomi jigéen ñu doon liggéey ca hôtel ba ba far ëmbal ñaar ña. Xibaar boobee Libération nee nañu kilifa yu hôtel Lamantin yi weddi nañu ko ba mu set wecc. Nee nañu amul tey amul ëllëg, dara du ci dëgg, wax ji yëpp sosi neen la te ñi ko def jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a yàq derub hôtel Lamantin. Duñu toog nag di ko seetaan, ñi bind loolee dinañ leen yóbbu ci yoon, ndax ku xam hôtel Lamantin xam ne ci professionnalisme la ñu mës a dox te it ci la ñuy sax. Ñàkk ko kaaraange mi ngi bëgg a sëxin ca Touba, li koy firndeel mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Benn bijoutier bu ñu naan Malick Kayre toll ci 75 at, maanaam 75 ans, moom la ay samba booy fekk démb ci suba ca bijouterie ba nekk ca marché Ocass, tiimale ko fetal, yeew ko ba mu ne ngodd, jël ci moom 1 million ak genn wàll, dajale or ba newoon ca bijouterie ba toll ci 20 million, jël lépp dem seen yoon.